Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbale ko ak tontu bu jógee ci njiitu réew mi woon, président Macky Sall, mu jëm ci premier ministre Ousmane Sonko, ci li mu ne moom la réew mi nekkee ci wàllum koom.
Dafa dàq conclusion audit boobu nga xamee ni dañu ko amaloon te ñu ne administration bi, surtout njiit yi fi nekkoon, dañoo maquiller chiffre dette publique bu Sénégal. Ci interview nag boo xamee ni Bloomberg TV la ko defee fële ca Londres, moom ancien président de la République nee na daal ci réew mi mu jóge daal, indicateur yi mu fi bàyyi daal lépp vert, maanaam lépp nekkoon ci yoon. Macky Sall défendre bilan économique am bu administration am ci mbirum yokkute, maanaam augmentation dette bi, ndaxte nee na ab ay projet yu mag ko bëgg financer, faw nga leb xaalis. Moom njiitu réew mi nag nee na endettement boobu bu ñu ko jaawale ak surendettement. Ba léegi ci xibaar naata ñu wax ci waa COMES. Ñoom nag dañoo annoncé ab grève boo xamee ni 3 fan la, muy arrêt de travail. Activité hospitalière yëpp daal la ñu bëgg a dakkal. Tey nag lañ koy tàmbali. Ñoom nee nañu li ñu bëgg mooy nguur gi respecté engagement yi nga xamee ni jël na ko ci seeni plateforme revendicative. Ñu wax ci wàllu football, Sénégal qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations 2025 fële ca Maroc démb, ginnaaw bi mu daane Malawi 1 bal ci dara. Sadio Mané moo dugal bi ci simili bu mujj bi. Sénégal nag bi mooy juróom-benneelu yoon boo xam ne daf ko tegle di qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations. Waa beach soccer ñoom jot nañu seeni drapeau. Loolu démb la woon. Jëwriñ ji yor wàllu tàggat yaram moom moo leen ko jox. Ñoom fële ca Égypte sax la ñuy dem défendre seen titre de champion d'Afrique, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ci ñaareelu pàcc bi incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu lee. Léegi léegi dañuy dem xooli ji xibaaru biti réew yi. Xibaaru biti réew yi ñu tàmbale ko ak ay songu yu ñu nemmeeku ci bët saalumu Beyrouth, capitale bu Liban. Gàtt gàtt am na 10 nit yu ñàkk seen bakken ci ab diwaan bu ñu naan Kana.
Tey ci suba dañu largué foofu ay bomb ba 10 doomu aadama ñàkk ci seeni bakkan ca bët saalumu Liban la bombardement yooyu amee démb ci guddi nag. Ki di Emmanuel Macron nee nañu jokkoon ak téléphone ak Benjamin Netanyahu. Waxtaan bi nag nee nañu xawoon dëgër trop trop seeni diggante. France di naqarlu attaque yi nga xamee ni Israël ma ngi koy amal fële ca Liban, te ñuy muy tiit yëf yi jéggi dayo foofu ca Proche-Orient, ndaxte ñu wax embrasement la ñuy ragal mu am foofu ba yëf yi ëppi loxo. Fële ca Kenya naata ñu yemale ko foofu ak justice bi nga xamee ni dafa dàq recours vice président Rigathi Gachagua, moom mi nga xamee ni dañu ko suspendre. Moom nag dafa defoon recours ngir ñu dindi destitution boobule. Tey jii nag ci kanam dina expliquer wu ci kanamu sénateur yi lay doon, soxna naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak yéen ci De quoi est-il le nom. En attendant ñu dem xooli ji la météo.